Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ñëwaat ci seen chaîne Muslim Muslim tey di leen indil ay leeral yu sew ci jouru Ashura, mooy ñeenti ràkk yi ñu wara julli ci jouru Ashura ak 1000 suratul Ixlaas yi nga xam ne war nañ koo jàng. Léegi 1000 suratul Ixlaas yi ak ñeenti ràkk yi, su la neexee mën nga ko def ci neuvième jour bi ci guddi, parce que 10e jour bi mu ngi commencé ci neuvième jour bi ci guddi. Donc ñeenti ràkk yi, su la neexee nga commencé ko, su la neexee nga def ko ci neuvième jour bi ci guddi, mais boobaa benn sëlmal lay nekk. Bi ko ci guddi la, dañuy sopp booy def naafila nga def ko mu nekk benn sëlmal. Maintenant bu la neexee mën nga xaar ba suba, boo xëyee ci 10e jour bi, gannaaw boo wooree, nga def ko ci bëccëg gi, ay côté 9 heures, 10 heures yooyu, mais boobaa ñaari sëlmal lay nekk. De même que 1000 suratul Ixlaas yi ñu war a jàng, mën nga ko def ci neuvième jour bi ci guddi, wala nga bàyyi ba xëy ci 10e jour bi nga def ko noonu. Am na tamit yeneen ñaari ràkk yu Oustaz Iran joxe pour 10e jour bi. Yooyu aussi mën nga ko boole ak yeneen quatre rakka yi. Mën nga def quatre rakka yi, boo paree nga def deux rakka yi. De toute façon ay yiw kese la, ay tiyaaba kese la. Donc dañ leen di bàyyi ak Oustaz Iran, Imam Jimdo ak Oustaz Hady Niass, incha Allah, ci développement bi.
Rek lu mel ni ba nga yeewoo rek, jant bi yëkkatiku, nga julli ñaari rakkaa, rakkaa bu nekk nga julli ca, jàng ca Fatiha 10 xul walaahu ak juróom, taaye sëlmal, jugaat indi xa yeneen ñaari rakkaa, benn bu ci nekk nga jàng ca Fatiha xul, maanaam xul walaahu ahad, benn bu nekk 15. Ma gis ci mbindam benn téeréeb Sëñ Mawlaay Sëñ Abbas Sàlla boo xam ne si Ahmed Tidiane Gaye moo ko jël taxqiq ko, ne ku def julli ko sax dañ la jéggal bàkkaarab 50 at. Loola nag bul ko nekk di ko dàq naan biddaalaak nangam. Aha kay, defee neneen rek la. Naka jekk jant bi yëkkatiku, ñu dugg yoor yoor, nga julli ñaari rakkaa, loolu naka jekk yàgg na fi di, loolu naka jekk mi ngi fi. Boo ko jëlee nag date ko ca waxtu wa, ca bis booba, ca bisab fukkeel ba, ngaa defee neneen, waaye defuloo leneen. Waaye gannaaw bi nga jullee ba pare, nga ne nañ dajee def xasbunallahu wa ni'mal wakil, ñaan yooya ak lim bañ koy jël di ko ca tënk ala. Aha kay, xasbunallahu lu fi yàgg-yàgg la, mooy ngànnaayal bépp yonantu. Gis nga yonantu bi ak saxaabaam yi kat, ba gaa yi ñëw leen inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum fazaadahum imaana fa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakil, lu ca tegu fanqalabu bi ni'matin minallaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un. Kon xasbunallahu mooy ngànnaayal yonantu yépp. Su ma ba ngi toon guddal naa la wax yonantu Yàlla tudd ci Alquran, kenn ku nekk fi ko xasbunallahu Yàlla walloo ko ca, jaaree ko ci xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yow nag ngeen dajee fa jàng ko, lim bi ngeen koy jàng 70 fois ya, gannaaw si gi maanaam subhanallah mil almisaan, ngeen jàng ko 12 yoon, date ko ca bis booba, ca waxtu woowa, gannaaw julli ñaar rakkaaya. Wallahi jarta bàyyi nañ ci ne defee neneen rek la, waaye duhut def leneen. Jullit yu dajee di ñaan, di muslu saytaane ci seen borom, di xettaliku ndimbal bàyyee ko ci Yàlla, naka jekk mi ngi ci lislaam bi. Waaye naka noonu tamit ba nga ca bàyyee ko, ñu ne jàngal junney xul walaaw, jërul bàyyi loolu, defee neneen rek la. Jàng xul walaahu kay yàgg na fi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na li mu wax ci xul walaahu, nga xam ne ñetti xul walaahu yu nekk rek kaamil la. 10 xul walaahu yoo jàng am nga benn immeuble wala benn sato ëllëg ci aljanna. Ba Omar ne ko: ah kon yonentu bi danañ bëri la di, danañ bëri ay kër di. Mu ne ko: waaw waaw, Yàlla bëri le, te xul walaahu ku ci jàng 10 rek Yàlla jox la kër ci aljana. Kon yow bu la Yàlla mayee ci bis bi, ci même weer bi, nga jàng ca junne, bu la ko kenn xooye falal. Loolu baax na jamono ju ne boo ko defee foofa, date ko fa tamit, ngaa defee neneen rek, waaye defuloo leneen, ndax defuloo lu génn Alquran, defuloo lu génn sunna. Ab jullit bu jàngee xul walaahu deful lu génn Alquran, deful tamit lu génn sunna. Ku ne xam na Alquran li, maanaam xul walaahu, taxawaay bi mu am ci Alquran ak fooraay gaag la ca yonentu ba wax ak tabaarakallaahu. Keroog ba benn saxaabi yu génnee àdduna, malaaka ya wàcc di ko jullee, ñi laaj yonentu bi: waaw yéen, malaaka yi ne: waaw yéen, Laaj malaaka yi fu ngeen jugee nii ak nangam, ñu ne ko ñun de ci dëjëb waa ji nga xam ne tabaarakallaahu ci sab saxaaba yi moom lañ ñëw, Saad ibnu Muaaz, wax ci moom wax yu rëy, da ngeen koo xam? Mu ne ko waaw waaw, ñu ne gënu leen ñu koo xam de. Ñu ne ko mu laaj fu mu jëlee maqaam boobu ak daraja jooju, ñu ne ko dafa nekkoon ku bëri lu mu doon jàng xul walaaw. Kon xul walaaw may na ko. Boo demee ci kutubu tafasir yi, da nga ci fekk ci seen bu ñu commentaire bala ñoo dugg ci xul walaaw tafsir ba, yooyu yëpp da nga ko ci fekk ñi ko cay wax. Saxaabi bu màgg boobu di saxaabiyul jalil, daraja jim am, génn àdduna, malaaka ya wàcc di ko jullee, mu nekk kuñ xam ca malaaka ya comme niñ ko xamee ci nit ñi. Ba leen ko yonent bi laajee lu ko ko may, mu ne bëri rek lu mu doon jàng xul walaaw. Kon nag nga jàng junney xul walaaw ci benn bëccëg, jublu ci jaamu Yàlla, wala wax dëgg Yàlla bu la ko kenn xoyofal. Boo ko defee ngaa defee neneen rek, waaye ala kulli xaal tamit defuloo leneen. Sol sa dàll yii dem siyaara ji bàmmeel, ala kulli xaal ñeent ca bis ba nga date ko ca, wax ko ca, def ko ca. Ah, waaye defoo lu génn diine ji, ngaa defee neneen rek boo ko datee ca waxtu ak bis ba. Waaye siyaare bàmmeel naka jekk mi ngi ci lislaam, ndax yonent bi nee na kuntu nahaytukum an siyaaratil qubuuri allaa fasuuruha. Demoon naa ba leen tere, maa leen tere woon daal bu leen siyaara ji bàmmeel ci njëlbeenu lislaam, waaye dem leen ngeen siyaara ji ko. Am na riwaayaat yoo xam ne ma ngi cay wax la muy jariñ, dana dëddloo nit ki àdduna, dana ko xemem loo tamit àllaaxira, ak la nekk ci siyaare bàmmeel ak la ci aju, yooyu yëpp yàgg nañ ko wax ci waxtaani fajar yi. Kon nag boo ko datee ci bis bi ne dama cay siyaara gi nit ku génn àdduna, sa baay sa yaay la, ngaa defee neneen jërut bàyyi, lu dara newu ci. Waaye naka noonu tamit dama dégg ñu naan bis bi siyaara ji borom xam-xam, siyaara ji borom xam-xam waxtu wu nekk la baax, bis bu ne la baax, jamono ju ne la baax. Boo ko datee ci bisab tam xarit ga fukkeelu fan ba, ngaa defee neneen rek, waaye defuloo leneen, jërul bàyyi. Boo ko defee tamit Yàlla yokkal la. Kon yii ma wax la yëpp gannaaw koor gi, dëgg la, mënoo koo teg ci sa loxo ci sunna, waaye mën nga koo teg sa loxo ci sariya, ndax sariya dafa yaatu. Maam walaay Alhaji Amadou Dem, Mawlaay Alhaji Amadou Dem dafa daan wax ne boo bëggee noppal bul weddi kenn, sariya dafa yaatu. Loo ca teg jàpp ne moom nga xam, la ca des yëpp dafa la riir. Kon nag yii bëgg naa bi ma la waxee sunna ga ca koor ga, waxaat naa la juróom benn yëf yoo xam ne du sunna, waaye nag génnut sariya bi, ku ko def tamit am li nga def am na teguwaay bu dëgër a dëgër, dañ koy tuddee defee neneen, waaye kenn du ko tuddee def leneen.
Bokk na ci kon ñi koy def guddik Tamxarit, da ngay naafila ñeenti rakk, rakk bu ne Fatiha bam jeex ak qul huwallahu ahad allahu samad 15 yoon ba muy ñeenti rakk, nga sëlmal benn sëlmal. Guddi Tamxarit ñeenti rakk la, waaye doo ko sëlmal ñaari sëlmal, benn sëlmal la. Fekk am nga mbooloo, kër yu bari dañ koy def, man kay dañ koy def suma kër, di ko def kër yu bari bari. Boo julee ñeenti rakk yooyu ba sëlmal, ñaan gaa ngi nii bu yow kenn: hasbi allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Hasbi allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Hasbiya doy na ma, laahu Yàlla, wa ni'ma baax na, al wakilu ki nga xam ne moom lay wàkkerlu, ni'mal mawla sama sang bi moo baax, wa ni'mal nasiru gënati naa baax sang bi nga xam ne day dimbale ku ko neex. Donc yaa ngi koy def 70 fois. Ba pare nga ne subhanallah mil al misaani wa muntaal ilmi wa mablaga rida wa sinnat al arshi, la malja'a wala manja min Allahi ila ilayhi. Subhanallahi adada shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi taamati kulliha. As'aluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Kooku juróom-ñaari yoon nga koy def. Ñaan bu njëkk bi, hasbi allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru, 70 yoon. Nga teg ci subhanallah, tudd naa sell ak Yàlla, wa mil al misaan, ak lu fees dell baskilub Yàlla bi, wa muntaal ilmi, ak dayuwaayu xam-xam, wa mablaxu rida, ak jotuwaay ngërmande Yàlla, wa sinnatal arsh, ak peese waayu aras li muy peese, laa malja, mel ni day géñ foofu, déet mucc, déet wéeruwaay, laa malja, déet wéeruwaay, wala manja, déet muccuwaay, minallaahi, jógee ko ci Yàlla, ilaa ilay, ndara dellu ci Yàlla.
Subhanallah, tudd naa sell ak Yàlla. Xadada safe, comme limu ñaar ñaar, wal watri, ak limu benn benn. Wa adada kalimaatillahi taamaati, ak limu baati Yàlla yu mat ya, kulliha, yépp nag. Asaluka, maa ngi lay ñaan, yow sama borom, asalaamata, mucc ci weeru koor wi, ci weeru tamxarit wi, rawatina ci guddi tamxarit bi, bi rahmatika, ci sa yërmande, yaa arhamar rahimin, yow mi yërëm képp, gën a yërëm képp ku yërëm. Waxu moom Yàlla, hasbi, doy na ma, wa ni'mal wakiilu, te baax na ki ñuy wéeru, wa ni'mal mawla, te gënati naa baax sang bi, wa ni'man nasiru. Wa huwa moom Yàlla, hasbi Allahu, wa huwa hasbi wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wala hawla, déet pexe, wala quwwata, déet kattan, illa billahi, ndara ci Yàlla. Al Ali azim, mu màgg ma. Ñaan gu am solo la, dañ koy def ci ñi bokk ci waa sunna Sénégal ñépp. Buñ tam xarite ba ca suba ga, bu doon ci koor gi, kuy ñëw day indaale sarax. Bu ko defee nga ne kenn moo koy wax, ñi ci des topp ca. Fa ñuy dajee nag duñu naafila, waaye naafila gi dama koy jox rek pour njëriñ li pare. Ci guddi tamxarit gi lay gën a neex nga naafila ñeent rakka. Benn bi Faatiha, qul wala 15 yoon, benn ba ñeent rakka yi pare nga sëlmal benn sëlmal. Bu ngeen xëyee ca yoor yoor ba, vers 10 heures, wala am na ñu gën a teel lool, mbooloo daje xasbi allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir 70 yoon. Nga toftale subhanallahi wa mil al misan wa muntaha al ilmi wa mablagh rida wa zinatal arsh. La malja wala manja min Allahi illa ilayhi. Subhanallah adada safil watri wa adada kalimatillahi tamati kulliha. As'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Moom lañ ci digaate ndi te ab julli day sawar ci jaamu Yàlla. Su ko defee 10e jour bi itam boo koy julli, mën nga ko julli ci yoor yoor bi, boor yi 9 heures, 10 heures, nga def ñaar rakka yi nii ma la ko waxee. Rakka bu njëkk Fatiha 10 qul huwa ak benn, rakka ñaareel Fatiha 10 qul huwa ak benn, nga tàyyi sëlmal, am nga àdduna ak li ci biiram, àllaaxiraam li ci biiram ci ay yiw yépp. Yàlla dina la ko dajaleel, jéggal la, xool la bëtu yërmande. Ci defe naa ñun loolu rek la ñuy wut. Kon li ñu amoon ci waxtu wi jeex na. Loolu rek mooy seen spécial Ashura, ñu defal leen ko incha Allahu taala pour ñëpp mën ci xool. Te it jaamu Yàlla bi ci gën muy julli, wasjud waxtarib. Yàlla nee na boo ma bëggee jege, jullil, julli ci nga gën a mën a jege Yàlla. Moo tax ñu indi leen ñaar rakka yi. Ngeen baal ñàkk suñu élèves sixième yi. Kon nag spécial Ashura ngoog, ñu bokk, Yàlla nañ fekkee déwén ñun ñëpp, def ko at yi at yu bëree bëri. Ñu ngi ziyaare borom xam-xam yëpp, di ziyaare jaamu Yàlla yëpp, ziyaare ustaas yi, elimaan yi, ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Seen mbokk Iran Ndao. Kon ba beneen jamono incha Allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.